Jërëjëf Serigne Cheikh, kon réponse boobu leer na nañ. Loolu gën nga dëggal ci sa biir wax ne Serigne Touba moom, comme ni nga ko kóotee ci sa maam ju baax jooju Cheikh Abdoul Ahad, waxoon ne Serigne Touba sosul ab tariqa, yoon wa yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam jaaroon la xàllaat. Loolu feeñ na ci tur wi nga xam ne moom la Serigne Touba jox yoonu murit, ndax tuddewu ko Mbakkiya, tuddewu ko Bambiya, tuddewu ko Xaadimiya, tuddewu ko Muridiya, tuddewu ko Touba Toubawiya, wala lenn loo xam ne nii ku ko dégg xam ne ci moom la askanoo. Da koo tudde rek li ñépp bokk, muy al muridiya, Tiijaan, Xaadir ak bépp tariqa murid la. Murid nag mooy ku am pas-pasu jàpp fase àdduna te jëm ci Yàlla. Kon loolu leer na nañ ñi sëñ. Loolu itam Seex Ahmadou Bamba radiyallahu anhu dëggal na ko ci téereem bi muy wax Masalikul Jinaan, ne fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi walan yaxida sawaun intama ila al jilaani aw intama li Ahmad Tijaani aw li siwahuma min al aqtaabi is kulluhum qataan ala sawaabi. Kon tontu loolu leer na nañ ñi. Kon ñu dellu ci sunu ñeenteelu question, muy barab bi nga xam ne leeral nga lépp ci wàll gi nga xam ne ni moom lañ ko sosee ak niñ ko sosee ak liy jubluwaayam ak ñi tax mu jóg, muy jullit ñëpp. Léegi unwaan bi mooy lan? Mooy adresse bi nga xam ne nii képp ku bëggoon a ñëw ci Touba Télé fooy jaar, ndax wàllu web TV la, fan ngay jaar? Lan mooy adresse bi nga xam ne ci nga koy jaare?
Waaw sëñ Lamine, bala maa ñëw ci tontu bi sax, xëy na dinaa dellu si rek ci gën a leeral émission yi nga xamante ne moom la Islam Télé làmboo, soog a ñëw ci tontu laaj bi nga ma laaj. Émission yi nga xam ne moom la Islam Télé làmboo bokk na ci émission bu ñuy wooye La pensée du jour, nga xam ne émission boo xam ne bis bu set lay am incha allah. Émission la boo xam ne maanaam yóbbalu bis bi lay doon, maanaam xëy na wax ju gàtt lay doon, mu di addis wala waxi borom xam-xam wala waxi waaju baax wala wax joo xam ne daal wax ju gàtt lay doon te am njariñ, nga xam ne nit ki mën ko yóbbaloo ci bis bi incha allah. Émission boo xam ne bis bu set lay am, muy La pensée du jour. Am na émission yoo xam ne ay bis gune lay am, jëm ci jàngal nit ñi seen diine. Bokk na ci émission yooyu émission bu ñuy wooyee Daara ji, nga xam ne oustaz Cheikh Awa Balla Gueye, oustaz Cheikh Gueye, ñu gën ko xamee ci oustaz Cheikh Gueye, moo koy def. Nga xam ne da ciy jàngale fiq ak xam-xam yi nga xamante ne moom la nit ki war a xam ngir xam diineem, ngir mën koo jëfe jëfin wu sell, jëfin wu rafet. Bokk na ci émission yooyu nga xam ne day jàngal nit ki itam diineem, émission boo xam ne oustaz Alioune Sall fas nañ yéene moo ko war a def, mu di émission boo xam ne tontoog laaj la, laaj ak tontu la, ñu tudde ko Oustaz Aliou Sall répond à vos questions. Nga xam ne émission la boo xam ne nit ñi ci seen bopp ñooy yónnee seeni laaj ci internet. Su ko defee laaj yooyu ñu di ko jox ay bis ju nekk oustaz Alioune Sall mu tontu ci. Nga xam ne bépp laaj daal boo xam ne jëm na ci diine lislaam, jëm na ci lu amal nit ñi njariñ, soobee Yàlla dana ci tontu. Moom oustaz Alioune Sall it am na beneen émission bu mu war a def boo xam ne tafsir lay tudd, tafsirul Quran. Nga xam ne ni nga xamante ne noonu lay def di commenter alquran, di ko leeral, moom it soobee Yàlla noonu foofu noonu la koy defee. Bokk na ci émission yi nga xamante ne itam ay bis ju ne lay am, émission bu ñu tuddee Leeral. Émission boobu moom émission thématique la, maanaam ay bis ju nekk dañuy seet li nga xamante ne mooy xew-xew jamono yitteel nit ñi, ñu woo benn boroom xam-xam mu leeral ko. Ci misaal, feetu 1er mai defoon nañ ci émission spéciale boo xam ne moom lañ doon essayer liggéey bi mu di Islam Télé. Ñu defoon ko ci l'islam ak liggéey, l'islam nan la gisee liggéey ci boppam, ban wàccuwaay la am ci l'islam. Émission boobu Serigne Sam Bousso moo ko def Yaakaar naa ñu bari gis nañ ko déjà. Leeral itam émission la boo xam ne xew-xewu jamono yëpp lay wax, ndax weeru juin wii ci tàmbali bi nii am na bis boo xam ne dañ ko jagleel xeex cigarette. Am na émission boo xam ne danañ ci parier ligue bi nga xamante ne ñooy taxawu xeex cigarette ci réew mi, danañ leen ci invité ñu waxtaane lépp loo xamante ne diine danañ maanaam boole ay imaam ak ligue bi nga xamante ne ñooy liggéey ci wàllu xeex cigarette, ñoom ñaari parti yëpp ñu wax ci xeex cigarette, ban wàccuwaay la am ci lislaam ak yan danger ñoo ci nekk ci doomu aadama bi. Su ko defee loolu day wane ne Islam Télé yënguwum day jëm rek ci lépp loo xam ne yitteel na société bi te lislaam am ci kàddu, te lislaam moom mën nañ ne am na kàddu ci lépp loo xam ne njariñul société bi la. Bokk na ci émission yi nga xam ne Islam Télé dana ko war a def itam, dana ko def émission bu ñuy wooye le grand débat islamique, boo xam ne benn yoon ci weer wi lay am, nga xam ne lu mat ñeenti borom xam-xam lañ ci invité, am borom xam-xam bu ko nekk modérateur bi, nga xam ne dañuy seet thème bi nga xamante ne moo gën a yitteel nit ñi ci waxtu wi ñu nekk, ñu développé ko lu mat waxtu woo xam ne dañ ci waxtaan, sottante ci xalaat ba leeral lépp loo xamante ne jëm na ci thème boobu. Te biñ ci njëkk a def mi ngi jëmoon ci élection présidentielle yi nga xamante ne ci 2012 bi moom lañ génne, jullit ñi ban njàngat lañ ci def ak ban xalaat la kilifay jullit ñi am ci kilifa, nan la war a mel, nan lañ ko war a tànnee ak yu demee noonu. Loolu itam ku dem ci Islam Télé da nga ko fa fekk. Am na itam benn émission bu am solo buy am ci weer wi boo xam ne moom ñi ngi ko tuddee par l'exemple, ndax ci tàmbali bi maa ngi doon wax ne Islam Télé bokk na ci objectif am feeñal li nëbbu tey lu rafet loo xam ne nit ñi war nañ ko xam ba roye ci, ndax lu am solo la, ndax du puukare, du dara, waaye li rafet tey jëf yu rafet jullit ñi war nañ koy gis ba mën cee royee. Émission boobu tudd par l'exemple, loolu lañ ci jublu. Def nañ ci premier numéro bi, ñi ngi ko consacré woon soxna Muslim Mbàkke di doomu Serigne Modou Bousso Dieng, Serigne Mouhamadou Moustapha Falilou, nga xam ne jigéen la ju jàmbaare di sëtub Serigne Touba, sos daara internat boo xam ne ay jigéen ñoo fay jàngi alxuraan ba mokkal ko, sos itam internat jardin d'enfants islamique boo xam ne ay ndaw ñoo ci jànge. Su ko defee muy jëf ju rafet joo xam ne xëy na ñu bari xamuñ ko, ñu bari yëguñ ko. Loolu ci lu toll ci waxtu def nañ benn documentaire ci moom, laaj ko jafe-jafe yi mu am, fi mu toll ci liggéey bi, wane xale yi, wane ay témoignages. Loolu lépp ñu def ko ngir rek fësal jëf ju rafet jooju mu jëf, ngir nit ñi mën cee royee, ndax loolu itam mooy objectifu émission bi. Am na yeneen projet d'émission yu mel noonu yoo xamante ne incha allah weeru jot dana jàll ci émission boobu tudd par l'exemple. Kon yooyu daal ci gàttal, ak yeneen émission nag yoo xam ne bari na, yoo xam ne tënk nañ ko ba noppi ba war koo def, ak yoo xam ne sous forme de projet la, muy ay film documentaire yu ñu war a def ci jaar-jaari gaa yu baax yeeg yooyu yëpp, bu soobee Yàlla bokk na ci projet yi. Kon ngir tontu laaj bi nga ma laaj ci njëlbeen, Islam Télé, ku dem ci adresse internet www.islamtélé.com, da nga dugg ci site bi, émission yooyu ñu wax yëpp da nga ko fa fekk. Su ko defee itam adresse email bi ñu war a contacter ak bi nga war a yónnee ay laaj ak bépp jullit itam bu am thème bu mu bëgg ñu développé ko ci émission yooyu ma tudd, mën na koo yónnee itam ci contact yi nga xamante ne danañ ko joxe ci site internet boobu di islamtélé.com.
Jërëjëf Serigne Cheikh, loolu leer na naññi. Wax nga ñu adresse bi, wax nga ñu itam ci biir émission yi nga xam ne nii Islam Télé boobu am na ko, muy émission yu am solo yoo xam ne ni bokk na ci ay xikma yoo xam ne bis bu set nit ki dina ko mën a am. Te xam ngeen ne temps dafa am solo lool ci doomu aadama. Bis bu set boo xamee benn xikma, benn wax ju am solo, bu at mi dee di nga am 365 xikma yoo xam ne ni di nga ko mokkal. Am nga ci itam yoo xam ne ni képp koo xam ne ni bëgg ngaa laaj dara ci sa diine, mën ngaa dem laaj ko. Mu yooyu nga xam ne ay émission la yoo xam ne ni Oustaz Alioune Sall da ngeen ko am ak moom.
Te loolu day dellu ci wax Yàlla jim ne fasalu ahla zikri in kuntum la taalamuuna, bu ngeen umpulee dara dee leen ko laaj ñi nga xam ne nii ñoo ko xam. Ak émission yu bari yi nga xam ne nii yu am solo la nga leeral ko ci sa biir waxtaan. Kon xam naa ne ñu dellu ci question juróomeel bi, te mooy question bi ci mujj, muy ci sa biiri wax, wax nga ci, waaye dama déggul foo waxe ci xale yi. Te xale di am mu am lu am solo ci société bi ci wàllu ay dessin animé yooyu, ndax xam ngeen ne xale day seetaan, waaye bu dee seetaan toujours loo xam ne ni lu jëm ci diine la te amul lu koy attract, lu jëm ci am pook xeet yu demee noonu, ndax xale tollagul ci jàng. Ndax yéen waajal ngeen loo xam ne nii xale yi dinañ ci mën a jublu sukkandiku ci seen ci Islam Télé boobu?
Effectivement, audience su internet ak télévision, daanaka mën nañ ne li ci ëpp ndaw ñi la. Te sax lu mën a doon ci àdduna fi mu ne, jeunesse bi ak ndaw ñi ñoo ci ëpp ci ñi koy jëfandikoo. Kon effectivement bokk na ci xalaat ak projet yi nga xamante ne ñi ngi ci liggéey, defar ay effectivement dessin animé, production dessin animé yoo xamante ne ci jàng ak yar lay jàngale ak yar lay jublu, nga xamante ne valeur yi nga xamante ne jullit bi, jullit bu ndaw bi war nañ ko cee toqental, valeur yooyu lay jéem a génne, fësal ko ci façon boo xam ne ndaw ñi dana yitteel ndaw ñi, nga xam ne danañ ci mën a jànge valeur yooyu ak valeur yi nga xam ne suñ réew yi di réew yi Afrique, ba maam yeeg maamaat yi daan ñu léebal ak yu demee noonu, nga xam ne dañ ci daan jële xëy na njàngat yu am solo ci lu jëm ci wàllu yar. Yooyu yëpp soobee Yàlla fas yéene def ay production de documents audio, dessin animé yoo xamante ne ndaw ñi dana leen yitteel. Am na itam yeneen projet yoo xam ne day jëm ci lu mel ne ay concours laaj ak tontu, nga xam ne ay ndaw xëy na lañ ciy invité. Su ko defee mu mel ne dañuy jongante ci wàllu diine, ci ay laaj ak tontu yoo xamante ne ñu teg ci ay neexal. Su ko defee yooyu yëpp dana war a mën a yitteel ndaw ñi, ndaw yi jullit ñi, incha allah. Te itam xëy na bala maa jeexal, ma wax ne projet Islam Télé bii dañ koy tàmbalee ci internet, muy télévision en ligne, waaye suñ mébét, suñ objectif ak suñ yéene mooy di mu dem ba nekk télévision classique, nga xam ne ñaar yëpp mën a dawandoo, mu di télévision bi en ligne ak télévision bi nga xamante ne nit ñi danañ ko mën a jàpp ci seen télé comme ni ko yeneen télé yi mele. Loolu ci suñuy naal ak suñu mébét la bokk, waaye pour l'instant li ñuy tàmbalee mooy télévision en ligne bi, waaye suñu yéene moo di suñ demee ba ca kanam ñëpp mën koo jàpp ci seen télévision, incha allah.
Jërëjëf Serigne Cheikh, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Loolu moom Seyxul Xadim radiyallahu taala anhu njàngaleem yépp ci xale yi la ko jëkkee. Te loolu sax bind na ca téere yim njëkk a bind ci xale yi la ko jagleel, mooy tasawudu shixaar ak tasawudu subbaan. Maa ngi cay wax ne yaa ayuha sibyaanu la tastaxilu anil huda wa bil ulumi staxilu fastaxilu bil xifsi wa tilaawa wajtanibu majalis saqaawa. Loolu tam kon mën nañ ne lii nga sumb dëggal nga waxi Sayxul Xadim jooju ci andil xale yi loo xam ne nii ci am po lañ koy jële, waaye dina leen jàngalaale seen diine ngir ëllëg. Ndax dañ ne jàngal xale dafa mel ne nga bind ci xeer wu tooy, bàyyi ko ba mu wow. Kon loolu tam ñu ngi lay sant bu baax daal di la gërëm, incha allah di yem ak foofu ba beneen yoon incha allah ci question yu am solo yooyu nga xam ne nii tontu nga ko.
Jërëjëf sëñ Lamine.
Jërëjëf mbokk yi, loolu moo nekkoon seen émission Al Academia. Ñu ñëwoon fii tey Dakar seet si Serigne Cheikh Fatma Mbacké moom Cheikh Mouhamadoul Bachir moom Xaadimu Rasul. Ñu fekk ko fii ci biroom ci Dakar, séq ak moom jotaay bu am solo bi, mu leeral ñu liggéey yi nga xam ne nii moom la Islam Télé bi nga xam ne nii moo ko sos fii di amal te fas yéene ko. Kon mbokk yi, ñi ngi leen di rek dig daje ci beneen émission incha allahu ci Al Academia. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamina, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.